Jërëjëf yéen ñu ñuy seetaan ci Melax TV, ñu dikk ak yéen ci beneen information bu am solo yitteel askanu Sénégal, muy xabaar bu sunu rédaction jot jëm ci wàllu gaz ak pétrole entre 2023 2025, milliards yi ci Sénégal war a am ci diggante boobu. Laataa ñuy ñëw ci faram-fàcce gi, di sàkku ci yéen ngeen abonné, bës cloche de notification bi ngir lu bees dikkal leen. Looloo tax ñu daal di sol sunuy dàll dem ci diwaanu Ndar Géej, ci quartier bi di Guet Ndar. Image yooyu ngeen di gis, ñu leen ko jëlal sànq ci géej gi fi nga xamante ni foofii la pétrole bi di balle, donte nag sunu ay matuwaay munta yegg ba fa ñu koy liggéeyee, waaye nag ñu wan leen yenn ci ay image yoo xam ne taataan nañu ko ngir dëgtal leen ko laata ñuy dikk ak yéen ci information bi nga xamante ni war nañu ko séddoo ak yéen.
Foofu yi la ñuy lijjante li pétrole bi ak gaz bi, moom ngeen di seen ne la ci biir géej gi. Yéen a gis noonu xale yaa ngi noonu ci tefes gi di féey, di fo, di féexlu. Fii mooy diwaanu Ndar Géej bi nga xamante ni moom mooy indi coow li fan yii yëpp, nekk xéewal, xéewal goo xam ne wàcc na ci réewum Sénégal, mu jëm ci wàllu pétrole bi nga xam ne ñoo ngi koy séentu. Teewul coow li bëri na, waaye pour may leen ci tuuti rek ngeen gis ne liggéey bi avancé na lool ci pétrole bi. Ñu zoom ko tuuti ngeen xool bërëb ba, dafa xaw a fulu nag ndax dafa xaw a xëcc fële la ca kaw a kaw. Foofu ci la pétrole bi nekk. Tax na gaal yi fi dem léeg-léeg du ñu jege côté boobu ndax sécurité beeg yu ni mel. Waaw, foofu la pétrole bi di war a génnee fii ak at yu néew rek, benn jàpp ñaar ci ay at, ñu mën a jëriñoo pétrole bi ci sunu réew di Sénégal.
Jërëjëf mbokk yi ñuy topp ci Melax TV. Information bi nag, réewum Sénégal ak gaz ak pétrole bi xeeñ ci seeni waax, yaakaar gu am solo gi ñu am tax ci atum 2023 gi ñu dëgmal, nga xam ne ci la ñu war a tàmbali exploitation des ressources d'hydrocarbures ba ci 2025, 2 at yi rek, sunu ay expert daal dinañu xayma ne lu tolloo ko 888 milliards de francs CFA war naa yokku ci sunu budget bu ñu ko gam-gam lekk budget bi ñu am ni ci atum 2022 bi nga xam ne moo nga toll ci 5000 milliards, maanaam 5000 milliards. Jamono ji ñuy wax, ci 2 at yële ñu jëm, 2023 jàpp 2025, dina yokk lu tolloo ko 888 milliards, maanaam junney milliards bu mankas lëf. Fonds yooyu nag moo ngi war a représenté wu lu tolloo ko 20 % ci recette année bile. Bu ñu sukkandikoo ci sunu source, mu xamal ñu ne ressources yi ñoo ngi koy xaar ci ay projet yu mag yoo xam ne état bi teg na ko ci xaalis googu war a dikk jëm ci première phase Grande Tortue Ahmeyim ak Sangomar. Waaye ci atum 2023 mën nañu jàpp 59,16 milliards bu ñu war a yaakaar lu war a dugg ci gafak ak réew mi. Ci atum 2024 koppar gi gën a yokk toll ci 327 milliards, waaye ci atum 2025 mu yokk yokk gu jéggi dayoo, toll ci 501,24 milliards. Waaye nag yokkute googu sunu ay expert daal di xayma, ngir loolu lépp mën a ant, il fallait que ñu xaar charte yi mat, maanaam xaalis bi ñuy nattee pétrole bi di dollar mu bañ a gën a tuuti franc africain 595,6, te war na tamit prix barigo pétrole mu bañ a néew 90 dollars, gaz bi it mu nekk 10 % ci prix brut. Kon loolu ci tënk ci ay xabaar yu ñu jot bu ñu sukkandikoo ci sunuy naataango IGFM def ci ak yaatal. Ñu dikkaat ngir jëm leen ko faram fàcceel, tënkal leen ne sunu réew ci 2 at yi ñu dëgmal, 2023 2024, Sénégal dina am yokkute ci sunu budget lu tolloo ko 888 milliards. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, di aimer, boole ko commenter ngir dooleel ñu. Melax TV, xabaar yu gaaw te wóor, mandu te dëggu.